Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi buur Saafaando àndee ak mer lool ci ñaari doomam yooyu ñu rey ca guddi googu, te fital giñ leen reyee nekk fitalu Faamara, waaye tam kañu dàqe ca àll ba ba jàpp ko indi ko nekk Faamara. Noonu la buur Saafaando jëlee woon gimiñug fitalu Faamara, teg ko ca boppu Faamara ba, ne ko dinaa la tiire ñeenti bal ci bopp. Ñeenti bal yi, bal bu nekk dina fay benn bakkan ci man. Bal bu njëkk bi dina fay sama bakkanu yaay bi ma tuddee sama doom ji, ndax sama doom bu jigéen bi doon naa ko xoolee bëti yaay. Ñaareelu bal bi dina fay sama bakkanu baay bi ma tuddee sama doom bu góor bi, ndax sama doom bu góor bi doon naa ko xoolee sama baay, ndax moom laa ko tuddee. Ñetteelu bal bi dina fayeeku sama bakkanu doom bu jigéen bi xam ne doom laa loon ko xoolee. Ñeenteelu bal bi dina fayeeku sama bakkanu doom bu góor bi xam ne doom laa loon ko xoolee. Noonu la buur Saafaando gëmmee ay bëtam, teg fital ga ca boppu Faamara ngir tiire ko ñeenti bal. Waaye ba mu demee bay tiire, maam Wolof Njaay dal ne ko: "Buur Saafaando." Buur ci la xippi ay bëtam, daldi yuuxu, yëkkati fital gi jëmale ko kaw asamaan, daldi tiire ñeenti bal. Mbooloo ma yépp ànd ak fitna, ànd ak tiitaange ba jàppalante seeni loxo. Buur di yuuxu ànd ak mer lool, te naan: "Ana kan ci yéen moo ma woo? Ana kan ci yéen moo jaar ci sama tur ci waxtu bi ma war a faat sama bakkanu noon bii di Faamara?" Maam Aadama Njaay daldi dox tàbbi ci biir géew bi. Buur Saafaando jàkkaarloo ak moom di reetaan. Maam Aadama Njaay di Wolof Njaay ne cell di xool buur Saafaando. Buur reetaan ba yàgg, ne ko: "Yow moom, ku dee danga war a dee, ku deewul danga war a dee. Xam naa ne nag danga bëgg a teel a dee noppal sa bopp, ndax leer na la nàññ bu ma noppee ci xale bi dinaa la rey, ndax lépp yow la. Yaa ko indi mu jënd samam xel, jaay ma xam-xam ba ma wóolu ko, teg ko ci sama wet, bàyyi ñépp ñi ma laan àndal jàpp ko. Njëkkate xale bi mooy posen bi ma wala lor man ak sama njaboot. Yow mi tax nag mu feeñal xam-xam ci sama kanam, ndax bis boobu yaa ko indi woon ci man. Fu xale bi deewee, yow dangay deewaale." Maam Wolof Njaay diglu buur Saafaando wax ba àggal, mu ne ko: "Jërëjëf buur, loo def noonu la, ndax nag yaay buum te yaay bummi. Waaye man ñaari laaj rekk laa lay laaj. Ana yan firnde nga am ne xale bii di Faamara moo rey sa ñaari doom yi di Aadama ak Awa?" Buur Saafaando daldi jël fital gi mu tee jox ko maam Aadama Njaay. Maam Aadama tee fital gi, xool ko ca cat la ba ci bopp ba. Buur Saafaando ne ko: "Ana kan moom moom fital googu ma la jox?" Maam Aadama ne ko: "Fital gii de sama fitalu doom ji di Faamara la, xàmme naa ko bu baax." Buur Saafaando ne ko: "Aadama Njaay, fital googu moom lañu fekk ca sama néeg doom ya, ginnaaw biñ leen tiiree kenn ku nekk bal ci bopp. Lenn laa lay laaj: bis ba nga xam ne moom la ma wan xam-xam ba ma jël ko ngir mu liggéey ak man, lan la ma waxoon ci fital gi?" Maam Aadama ne ko: "Bis boobu de waxoon na la fitalam gi ak ndonom la, du tàggalikoo ak moom benn yoon. Fépp fu mu nekk soriwu fa, fépp fuñ ko gis moo ko fa teg." Buur Saafaando ne ko: "Tegal foofu sa baaraam." Maam Aadama daldi noppi. Buur Saafaando ne ko: "Kon fital gi rekk doy na firnde, ndax ci sama néeg doom ya lañ ko fekk ginnaaw bi ñu reyee sama ñaari doom yi, te xale bi waxoon na fépp fu ñu fekk fital gi moo ko fa teg. Aadama Njaay daldi muñ, ne ko: Buur Saafando, loolu rekk nga am ci seede ni sama doom jii di Faamara moo rey sa ñaari doom yi? Buur ne ko: Déedéet, ndax ka tiire sama doom yi, dag yay taxaw sama buntu néeg di garde sama doom yi. Ba ñu déggee tell gi, daw nañu tàbbi ca néeg ba. Am na ku ñu gis mu jaar ca buntu ginnaaw ba, tëb ca miir ba, wéyal ab yoonam wutali àll bi. Ñoom ñépp tam daw war ca seeni fas ngir topp ko. Jaar nañu yoon bi Faamara jaar di dawal seeni fas ba seen Faamara muy daw. Ñu jam ko benn balu fital ci tànk bi, dóor ko ba mu sonn comme ni ma leen ko digalee, ñu yanu ko indil ma ko ngir ma rey ko. Lii nag ku mu doyul seede, man Buur Saafaando doy na ma seede. Maam Aadama Njaay daldi siggi jàkkaarloo ak Buur Saafando, ne ko: Buur Saafando, bul dégg rekk daldi gëm, walla nga gis rekk ne waaw, ndax gis-gis dafa war a leer, dégg-dégg tam dafa war a xóot. Jàngal la ci biir, waaye bul def lu ñëw rekk nga gëm ko. Lees nag waxul, te dëkk bii di dëkku fitna, am na lees fi waxul. Lees nag du wax, ndax saa bu lees waxee turu dëkk bi dina wuyu boroom, ndax fitna bu baree bari dina yeewu. Gëstu ko bu baax ndax mu leer ci say bët. Lu ko moy gàcce dina la sonal ak rëcc goo xam ne dina fekk jëf wees. Ñu dégg benn kàddu ci mbooloo mi kay wax naan rëccu du am benn yoon, ndax ku def ñu wax ko, te xale bi moo def lu leer nàññ ci bëti waa dëkk bi yépp. Buur ak Maam Wolof Njaay ak mbooloo ma ñépp xool wet googu. Ci noonu Baay Tam tàbbu ci biir géew bi, dox ba jege Buur Saafando, ne ko: Suñu buur bu màgg bi, gis nga Maam Aadama Njaay mi, ragal naa ko torop ak xale bii di Faamara, ndax sa dëkk bi kenn ñemewul woon di fi jaar di tukki. Kon xale bi bu demee ba nangu fee jaar ba noppi bëgg a dëkk ak Maam Aadama Njaay, guddi gu jot ñuy wéet di waxtaan, jombul ne ay pexey Aadama Njaay moo indi xale bi ci dëkk bi. Aadama Njaay mi boo ko joxee nopp di ko diglu, dina dugal ci sa nopp bi loo xam ne doo mën a rey xale bi. Te bu boobaa nag sa musiba lay doon, ndax kii rey sa ñaari doom yi, boo ko fi bàyyiwaatee ëllëg ci sa kaw la jëm. Paate tàbbu ca biir géew ba, jàkkaarloo ak Buur Saafando. Paate daldi yëkkati loxoom ne ko: Buur Saafando, turki jam, lii bu la dalul woon man Paate ma rus. Yàgg naa la moytuloo ci xale bi, nga lànk ndaare. Xale bii di Faamara, nga jël ko teg ko foo tegul kenn. Palaas ba nga ma tegoon nga wàccee ma ci, waaye tam toroxal ma, dàq ma ci kanamu waa dëkk bi. Waaye man góor laa, ku ma toroxal gis ko. Ba tax na bis bi bu la dalul woon man ma rus, te ma xam ne ay góor juruñu ma. Buur Saafaando daldi yor bopp bi mel ne ku ànd ak yeraanga. Noonu Paate daldi geesu ne ko: Maam Aadama Njaay, yow moom nekkoo royukaay. Xawma waa dëkk bi luñ lay toppee ak lan moo tax buur jël la def la magum dëkk, waaye Baay Tam mi moo gën a yeyoo magum dëkk, ndax ñépp xam nañ ko ci nditu dëgg. Aadama Njaay ne ko: Paate, bul fàtte mukk ëllëg du añ te du reer, waaye lu mat a suuraale la. Say jëfi tey mooy nekk sa ndam ëllëg walla sa gàcce ëllëg. Kon ku yabbu jëf-jëf joo xam ne du doon sa gàcce ëllëg, waaye dina doon sa ndam ëllëg. Paate ne ko: Maam Wolof Njaay, kon de yow sa démb dafay gàcceel sa tey. Dafa mel ni démb danga laan naan, waaye tey danga màndi. Te nag kuy naan dina bëtu saa boo màndee feeñ. Maam Aadama ne ko: Paate, bul fàtte mukk képp ku mara naan taxa naanum fotit, saa bu robinet yi tijjee rekk nga rus. Paate daldi reetaan ba kekku.
Ne ko: Aadama Njaay, li noon yi bëggoon dara daluma ci, ndax man dama di picc mu bëgg a gudd fan, te nee nañu picc saa bu bëggee gudd fan dafay moytu xale bi yor laspeer ak ñi koy këppatal. Aadama Njaay dal ne ko: Ah Paate, yaa ngi reetaan de, waaye xamal ne picc mi nekk ci loxoy gone yi wërta reetaan picc mi ñu teg ci taal bi, ndax nag foofu njëkk a seddu ak mujjee seddu képp la, waaye faw ku nekk dina jël wàllam. Paate ne ko: Déedéet Aadama Njaay, picc mi nag tey nekkul ci loxoy xale yi, picc maa ngi ci kaw, waaye nag xel maa ngi ci suuf. Aadama Njaay ne ko: Dëgg la Paate, picc maa ngi ci kaw, xelam maa ngi ci suuf, waaye nag ay bëtam ci toolub jàmbur la ko teg, te bayul tool ba ba noppi bëgg ko mboolu. Kon boroom tool ba bu ko nangoo mooy xala ñàkk rekk te moo ciy gaañu. Paate ne ko: Maam Aadama, picc ay laafam la yor te moo moom boppam, kon garab gu ko neex fa lay tag. Aadama Njaay ne ko: Kon baax na, waaye nag maa ngi lay fàttali ngir nga xam, bennum picc mënul yàq am ndaje. Buur Saafaando duggal kàddoom, daldi yuuxu maam Aadama ne ko: Aadama Njaay, bu ma déggaat benn yoon sa kàddu ci jotaay bi. Yow yaa ngi nekk ci diggante dund ak dee, naan dangay jokkar Maajoor jokkal leen ak sama jegeñaale bii di Paate. Bu ma déggaatee Paate wax jox la nga wax tontu ko, léegi laa lay rey ci jotaay bi. Buur daldi jàkkaarloog Paate ne ko: Yow moom dama lay jéggalu, di la baaluwaat bu baax ci kanamu waa dëkk bi yépp, ndax nag la nga loon ma wax ma koy weddi, teg ko ak fiiraange ci sa diggante ak gone yi. Loolu lépp teg naa ci sama bët. Lii lañuy wax weddi ba noppi gis. Ba tax na dama lay jéggalu ci kanamu waa dëkk bi, di la waxaat bisub tey jëlaat naa la teg la ci sama wet, te dootu ma la bàyyeeti mukk, te kenn dootul ñëwati ba ma xalab la di ànd ak moom. Paate daldi siggi ne ko: Ah buur Saafaando, loo wax de dañ ko war a def, waaye lii nga wax nag dafa yomb torop, ndax ni nga xëyee xëy rekk toroxal ma, dàq ma, tey lépp leer ci say bët, nga xëy xëy bëgg maa tegaat ci sa wet. Loolu moom nekkul lu may man, ndax toroxal gi nga ma toroxal metti na ma ba amatuma mbégte di ànd ak yow. Buur Saafaando dal ne ko: Paate, loolu lépp dëgg la, waaye nag loolu tax na ma xam yow yaay kan. Loolu lu fi waroon a jaar la, te bu fi jaarul woon duma xam yow yaay kan ci sama nguur gi, ndax li nga loon ma moytuloo ci gone gi lépp teg naa ci sama bët. Ba tax na daal faw ñu àndaat ci sama nguur gi. Paate ne ko: Buur Saafaando, comme que xale bi danga ko neexaloon ngir mu nekk ak yow, man bala ma delluwaat ak yow dinga ma neexal ñetti neexal ngir ma delluwaat ak yow. Buur ne ko: Loolu amul benn jafe-jafe, bàyyil ba ñu noppi ma rey xale bi, bu ñu noppee ñu dem ca pale ba, loo bëgg ma defal la ko. Paate ne ko: Buur Saafaando, loolu ma bëgg nga neexalee ma ko, faaw ma wax la ko léegi, ndax dafa jëm ci mbirum xale bi ak maam Wolof Njaay. Ana lan nga nar ci xale bi di Faamara? Buur Saafaando ne ko: Xale bi dinaa ko tiire ñeenti bal ci bopp. Ñaari bal yi dafay fay tur yi ma tuddee woon sama doom yi, muy sama yaay ak sama baay. Yeneen ñaari bal yi dafay fay sama bakkanu doom yi mu rey. Paate dal ne ko: Buur Saafaando, xale bi ak jëf ju ñaaw jim la def, nga bëgg koo rey rey bu sedd bii. Mbooloo ma ñépp jaaxle. Buur ne ko: Rey bu sedd, ñeenti balu fital ci benn bopp, nga ne rey bu sedd? Paate ne ko: Waaw, rey bu sedd la. Dama bëgg nga bàyyi ma ma tànn ban façon rey nga war a rey xale bi. Dinaa la wax rey boo xam ne boo ko reyee xale bi, sa xol dina sedd ci rey gi mu rey sa ñaari doom yi. Buur Saafaando ne ko: Paate, waxal noo ko bëggee ma defee ko noonu, ndax rey bi lu mu gën a metti gën maa neex. Kon bu fekkee ne loolu ci neexal yi ma lay neexal la bokk, jox naa la ndigal nga wax noo ko bëggee ma reyee noonu xale bi. Paate ne ko ñeenti bal koo ko dóor ci bopp du yëg ak deewam. Te kii boo koy rey danga ko war a rey rey goo xam ne day yëg ay mettit muy metti, muy yëg ay mettit muy metti ba mu sedd guy ci mettit yooyu. Waaye benn bal rekk xajul ci bopp koo ko dóor mu sedd, waxuma la ak ñeenti bal. Kon xale bi boo ko reyee ci noonu danga koy noppal. Buur Saafaando ne ko yow képp laay diglu ngir nga jox ma ay pexe ban reyin bu metti laa war a rey xale bi. Paate ne ko.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Buur Saafaando ne ko yow képp laay diglu ngir nga jox ma ay pexe ban reyin bu metti laa war a rey xale bi. Paate ne ko dama bëgg ñu taal benn taal bu mag, taal boo xam ne waa dëkk bi yépp dinañ formate ci àll bi ñëw sànni ko ci. Taal boo xam ne dina boy ci àll bi ba kenn kenn du ko mën a jege. Ñu xambu taal bi di ko xambu ba tàkk-tàkk bi ñor xomb, ñu jël xale bi di Faamara sànni ko ci biir taal bi. Buñ ko ca sànnee du dee ci saasi, dina dund mettit ak di yuuxu ca tàkk-tàkk ba, ba tàkk-tàkk bi rey ko, ñu bàyyi ko fa ba mu seey ba def ab doom. Buur Saafaando daldi muuñ ne ko billaay, man mi la dàq xawma woon lan moo tax ma dàq la, waaye lu jëm ci wàllum fitna ak lu jëm ci ak soxortaange yow yaa ma ci doy. Lii nga xalaat xalaatuma ko woon, waaye nag mooy rey bi gën a metti ñeel xale bii nga xam ne lim ma def faw ma fay ko ko ba wis ko, ndax rey bii nga wax moo gën a metti ma jam ko ñeenti bal ci bopp, ndax benn bal wax nga dëgg, koo ko dóor ci bopp ci saasi lay sedd guyu, te ab taal ko ci sànni dina fa nekk di yuuxu di dund ay mettit ba taal ba rey ko, te bu deewee taal bi mën na koo seeyal ba mu def ab doom, kenn dootu ko gisati. Buur Saafaando ne ko baneen bi ngay wax ngir ma neexalee la ko ban la, ginnaaw bi ma la nangulee benn bi? Paate ne ko ana lan nga nar ci maam Wolof Njaay mi nga xam ne moo indi woon xale ba ca pénc ma, xale bi wan la xam-xam ba commencé liggéey ak yow ba tey mu rey sa ñaari doom yi. Buur Saafaando ne cell ba yàgg ne ko maam Wolof Njaay de xawma dama ko war a rey, xawma dama ko war a tëj, ndax mbirum xale bi li ma ci leer ci digganteem ak moom daa bariwul. Xawma moo ko fi indi, xawma indiwu ko fi, xawma li ko xale bi jàppale ba reyuma ko moo tax mu koy layal, xawma dafa am leneen lu làq ci ginnaaw ba tax mu koy layal. Paate ne ko buur Saafaando, loolu nga njort moo am, ndax dëkk bi kenn mësu fee ñemee jaar di tukki. Kon xale bi bu fi ñemee jaar di tukki ba noppi wax ne kër maam Aadama lay féete, am na lu nekk ci ginnaaw. Maam Aadama nag ci dëkk bi la dëkk, te nekkoon na fi magum dëkk.
Naam tey léppay jeex ndax kii du nitu dëgg. Waaye nag bul ko rey, jéggal ko. Waaye nag tëj ko ca prison ba te nga jël lépp teg ko ci sama loxo. Buur Saafaando ne ko may naa la loolu. Bu dee loolu rekk nga bëggaat, may naa la ko. Waxal ñetteel bi te ma jublu ci mbirum xale bi taal ab taal ngir rey ko, ndax ak dundam moo ngi bëgg a yàggaat ci àddina. Paate ne ko ñetteel bi mooy comme nga Faamara ba mu nekkee sa jegeñaale, daf laa waxoon ni ab jegeñaale dafa war a nduroo ak buur. Ba kër ga buur dëkk ak kër ga muy dëkk, nit ñi dañuy werante naan kër buur moo dàq wala kër jegeñaale bi moo dàq. Loolu taxoon na Faamara wax la ngir nga tabax kër gi mu dëkk, muy kër maam Aadama, ba nga yebal say tabaxkat ba ñoo ngi nee di ko tabax, tabax bu mucc ayib. Buur ne ko loolu am na, waaye rëccu naa ko. Noonu Paate ne ko déedéet, loolu doo ci rëccu dara, ndax man mi ginnaaw ma ñëwaat nekk ci sa wet, nekk sa jegeñaale, te dëkk bii yaa ko moom. Kër goo fi soxla woon, boroom day génn kër ga jox la ko. Kër ga nag laa bëgg nga jébbal ma ko man mii di sa jegeñaale, ndax maa ko yeyoo. Lii mooy sama ñetteelu kàddu, nekk ñetteelu neexal bi nga ma war a neexal ngir ma àndaat ak yow ci sa nguur gi. Buur Saafaando jàkkaarloo ak maam Wolof Njaay ne ko nag bisub tey dinaa la tëj, te lu jëm ci say mbir lépp teg naa ko ci loxo sama jegeñaale bi nga xam ne xawma woon lan mooy njëgam, muy Paate. Waaye nag sa kër gee nga xam ne bokkoon na ci kër yu ñu dagg jox la ndax yaay magu dëkk bi, xale bii di Faamara nax ma ba ma commencé koo tabax. Bisub tey def naa ko kër jegeñaale buur. Ku nekk sama jegeñaale yaay moom kër ga, kërug ndono la. Sag njaboot nag nañu jël lépp luñ fa am ci ay bagaas te ñu génn kër ga, ndax lu tàmbalee bisub tey jël naa kër gi teg ko ci loxo Paate. Sag njaboot bu ñu amee ku leen fat ci dëkk bi ñu dem nekk foofu, buñ ko amul tam ñu dem ca àll ba sanc fa ay kër nekk fa. Ba mu waxee kàddu yooyu, soxna Wolof Njaay jug ca mbooloo ma ne ko buur Saafaando. Ñépp geesu. Soxna sa ne ko buur nag yow yaay baadoo la. Sama jëkkër jii de di maam Wolof Njaay lebalul waa dëkk bi lu bon lii ngeen ko bëgg a fay. Te nag yow buur baadoola nga, te baadoola nag xamul yeelaa, moo tax lu mu dégg na ko neex. Mbooloo ma ñépp tiit. Maam Wolof Njaay daldi fettasu soxnaam sa. Soxna sa xool ko fees dell ak mer, am yéenay wax, waaye nag comme que jëkkëram fettasu na ko ngir mu noppi, mu taxaw ab diir daldi toog. Waaye soxna sa dafa toog rekk, doomi maam Wolof Njaay bi nga xam ne kenn xamewu ko ciy wax, fu mu toog tekk lay def. Waaye suur boobu mer gi mu àndal tax na mu jug taxaw wax ak buur. Dal ne ko buur Saafaando, lëg de bu lekkee aloom war na ko gërëmee cooy. Fekkeewuma, gisuma, waaye nag dégg naa ba nuroo ak ñi fekkee woon. Ku fàtte la la fal ak folleekoo ngi ñëw di la dal. Maam Aadama daldi fettasu doom ja, ànd ak mer loolu ci ni mu yoree doom ji ba du wax ci mbooloo wala ci ay mag, waaye bis boobu doom ji mer gi mu àndal tax mu jug wax. Loolu nag metti na maam Aadama ndax xam na lan moo ko ciy fekk. Buur Saafaando daldi reetaan ba kekku, dal ne géwal de nee nañu bu reppee ci ab xare lu mu jiñ xeeb ko. Dinaa tëj seen baay bi di maam Aadama Njaay, waaye yéen ñii di ak njabootam, ginnaaw ma génnee leen kër ga ngeen dëkkoon, kenn ku nekk dinaa la tëj ci sa prison bopp. Noonu la buur Saafaando joxe ndigal ci saasi ngir mer gi mu àndal. Noonu lañu jàppee maam Aadama ca mbooloo ma ak njabootam googu di doomi mag ak soxnaam si ngir yóbbu leen ca prison ya, tëj leen fa. Ginnaaw nag ñu yóbbu leen ba tëj leen, ña leen tëjoon ñëwaat ci mbooloo mi. Ci waxtu boobu la buur jox ndigal waa dëkk bi, mu nekk waxtu xaaju guddi, ngir ñu dugg ci biir àll bi dajale ay matt yu bari ngir ñu taal benn taal bu mag a mag.
Man cee sànni xale bu góor boobu nga xam ne moo nga tëdd ca jotaay ba, sonn lool ba mënul ci jëmam ji dara ndax ay dóor yu metti, man koo rey reyin bu metti. Noonu la waa dëkk ba duggee ca biir àll ba di dajale ay matt, di ñëw di teg ci kanamu buur ca biir àll ba. Képp ku ñëw teg lu mu bari bari, buur dina la joxaat ndigal ngir nga dem wutaat matt mu gën a bari li nga indi woon. Ñu nekk ca loolu, nekk ca loolu ba waxtuk fajar daldi jot. Waxtu bi nga xam ne asamaan saa ngi commencé leer, biddiw yi ak weer di tàggoo, bët set di bëgg a jot, jant bi di waaj a ganesi. Ca waxtu boobu nag la buur wax waa dëkk bi, matt yi doy na, na ñépp nag wër géew bi, ñu taal taal bi ba muy jër-jëri, ñu sànni ci xale bii di Faamara. Faamara moo ngi tëdd ci wetu matt yi, sonn lool, mënul dara ci boppam, waaye nag mel na ni moo ngi jariñoo xam-xamam, di jat ay jat yu suufe ci gémmiñam. Dag yi buur jox ndigal, kenn ku nekk yaa ngi gàddu benn matt buy tàkk, wër jalu matt bi nga xam ne moom lañu war a taal. Noonu lañu jëlee matt yooyu di tàkk, teg ko ca jalu matt ba. Matt ya di jàpp benn par benn, ngelawuk fajar gi di ëpp taal ba, di ko gën a xambu, matt ya di jàpp, tàkk-tàkk ba di gën a jub, matt ya di jàpp, ñu dem ba fajar gi sori lool, ba mu commencé leer, tàkk-tàkk bi nag jàpp matt yépp, ba tàngooru taal ba di fekk mbooloo ma kenn ku nekk fa nga toog. Naam sori nañu taal ba, waaye buur dafa joxewaat ndigal ngir ñu gën a aniyeer, gën koo sori, ndax tàngooru taal bi kat jéggi na dayo. Waaye noonu la buur joxe ndigal ñaari dagam ngir kenn ki jàpp ci ay tànki Faamara, kenn ki jàpp ci ay loxoy Faamara, ñu yóbbu ko ca taal ba sànni ko fa. Waaye foofu Faamara xool taal bi ab diir, jat ay jatam, daldi koy ëf ci tàkk-tàkk bi. Waaye waa dëkk ba bis boobu ñépp ànd ak jommi. Ndax waxtu bi nga xam ne ñaari dag yi jàpp nañu Faamara ngir sànni ko ca taal ba, lañu jekki-jekk gis taal bi fay kamaj, mel ne làmp bi ñu taaloon ba bësaat contact bi. Ñépp ànd ak jaaxle, ànd ak fitna. Ñu ci bari tudd Yàlla, xulli seeni bët. Ndax taal bi ni mu fayee dafa gaaw, te fay na fayin boo xam ne àndul sax ak saxaar. Climat bu sedd tam commencé di leen upp ba tàngoor bi ñu doon yëg commencé di wàññeeku. Buur Saafaando ne bëreet ci gàngunaay bi mu toogoon, moom ak Paate. Buur Saafaando xoolante ak Paate, ñoom ñaar di xoolante ay bëti jaaxle ak di xoolante ay bëti ku nekk di laaj sa moroom, ana lan moo fay taal bi fayin bu gaaw bi? Buur Saafaando daldi jóge fa mu taxawoon, ñëw ba agsi ci Faamara, xool ko ab diir, gis ne kii moom moo ngi ca coono ga mu nekkoon, sànni ay cëram, mënatul dara. Buur dox ba jege taal bi, waaye santiirul benn tàngoor buy jëm ci kawam, gisul ci taal bi tam benn xal buy tàkk. Buur jaaxle, joxewaat ndigal ñu xambaat taal bi, taalaat ko ba muy jër-jëri, jëlaat Faamara ba war ko cee sànni, taal bi mel na mu meloon, fayaat ba sedd guyu. Waaye teewul pexe mu ñu def sottiwul, ñu def beneen pexe. Jël nañu Faamara, jël matt mu bari teg ko ci kawam, waaye taal boobu taal nañ ko ba sonn, nanguwul tàkk. Jël nañu Faamara teg ko ci kaw matt bi, taal taal bi ba sonn, nanguwul tàkk. Jël nañu ay matt ngir teg ko ci yaramam, mbugal ko bala ñu ko rey, waaye matt mu ñu jël ba war ko teg Faamara, matt ma day fay ba noppi sedd guyu. Ci noonu tam buur bi mu demee ba jaaxle, jël na fital gi ngir def na mu bëggoon a def, tiire ko ñeenti bal ci bopp. Waaye saa bu jëlee fital gi teg ko ci bopp Faamara, dina tiire ba sonn, waaye benn bal du génn ci fital gi. Paate Daldi wax ak buur Saafaando ne ko comme que sa dag yi ko daboon ci àll bi doon nañ ko dóor ay jaasi, yaram bi di dagg ba moo waral dagg-dagg yu metti yi ci yaram bi ba mu ñàkk deret ju bari, kon dinañ ko mën a rendi. Faamara moom gémmiñam yamul, moo ngi jat ay jat yu ndaw ci suuf. Buur jël na paaka ngir rendi ko, waaye teg na paaka ci baatu Faamara, dawal na ba sonn ngir rendi ko. Li ko jaaxal lenn képp la, mooy deru Faamara bi dafa mel ne dañ koo tegale ba kenn mënu ko dagg, ndax rendee na ko wet gu nekk, waaye mënul dagg deru Faamara. Buur Saafaando ci la ànd ak jaaxle, ànd ak mer, ndaxte xamul nan la war a reyee gone gii di Faamara. Nekk nañ ca loolu di teg pexe par pexe, waxtuk fajar ba waxtub yoor yoor, waxtu bi nga xam ne naaj bi génn na, nekk waxtub 10 heures jàpp 11 heures. Ba ñu demee ba waxtu boobu, Paate am benn xalaat bu ñëw ci bopp bi, ndax boobu jaaxle woon na te ay pexem jeex na. Bi xalaat boobu ñëwee nag, mu xam ne lii mooy xalaatam bu mujj, bu ci Faamara deewul moom day échec ci àddina. Ndax waxtu bi Paate tiit na, ndax xam na ne Faamara mii kat nekkul nit kim ko foogoon. Noonu Paate daldi wax ak buur ne ko am naa benn xalaat boo xam ne bu ñu ko defee dinañu rey xale bi. Ñépp ànd ak digloo. Buur ne ko ana ban xalaat la? Paate ne ko nañu takk tànk xale bi, takk ay loxoom ba mu dëgër, takk bëtam, takk gémmiñam, jël xale bi dugal ko ci benn saaku, takk saaku ba ba mu dëgër, jëlaat saaku boobu dugalaat ko ci beneen saaku ba mu mat ñetti saaku. Bu ñu defee loolu ba noppi, ñu jël xale bi yab ko ci fas yi, yóbbu ko dexum Ndaayaan. Buur Saafaando defaraat taxawaayam ne ko wax nga dëgg Paate, man fàtte woon naa dex gu doy waar googu, dexu Ndaayaan ba nekk ca dëkku Ndaayaan. Xam ne bonaayu rab ba nekk ca dex ba siiwal na turu dex ba, ba foo taxaw ci dëkk bi ak li wër tund bi, boo tuddee dexu Ndaayaan ñépp a ko xam. Xam nga ne dex boobu samam xel moo ci génnoon. Paate ne ko waaw kay, bu dee ni xam-xam lay jaay ba kenn mënu koo rey, wala xam-xam lay jaay ba kenn mënu koo tàbbal ci taal, kenn mënu koo rendi. Xam-xam ñun nit ñi la koy jaay, waaye du ko jaay ay rab. Bu ñu ko solee ci saaku sànni ji ko ca dex ba, dara mënu koo tee faatu, ndax rabu dex ba moo ko ëpp xam-xam, ba tax na xam-xam bi muy jaay ba nanguwul dee, du ko mën a jaay rabu dex ba. Buur Saafaando daldi ciy ànd ak moom ci saasi. Noonu lañu jàppee Faamara, takk ay tànkam, takk ay loxoom, takk gémmiñam ak bëtam, lem ko dugal ko ci benn saaku bu xat, forcé ko ci saaku bi ba dugal ko ci, takk saaku ba dugalaat ko ci beneen saaku ba mu mat ñetti saaku, yabal lenn ci ay dagam ngir ñu indil ko juróom-ñaari fas ya gën a suur, dàq daw te nekk ca géttam ga. Noonu lañu indee fas ya, mu jël ca benn, jox Paate benn, tànn juróom ci ay dagam ngir ku nekk jël benn fas, ñu ànd ngir dem dexu Ndaayaan. Noonu la buur Saafaando jëlee Faamara mi ñu sol ci saaku bi, teg ko ci kanamu fas bi mu yéeg, dàq fas wa jiitu, ay dagam ak jegeñaaleem boobu di Paate topp ci ginnaawam. Noonu lañu woyalee seenub yoon ngir wutali dëkk boobu di dëkku Ndaayaan ngir sànni ji Faamara ca dexu Ndaayaan ba. Noonu la buur Saafaando yendoo daw ci àll bi, dem ba àgg dëkk boobu di dëkk Njolloor, teggi dëkk ba, jaare ca ginnaaw dëkk ba, romb ko wutali Ndaayaan. Bi ñu demee nag ba waxtu guddi daldi jot, xam ne guddi gi léegi mu xaaj, Lañu àgg ca dëkk boobu di dëkku Ndaayaan. Waaye nag dex gi ci biir àll bi la nekk, laata ngay tàbbi ji ca biir dëkk ba. Buur Saafaando wàcc, wàccee saako bi, jox ndigal ñaar ci ay dagam ngir ñu jàppoo saako bi, dox ci biir dex gi ba sori, ba seen bopp yi dong di génn, ñu sànni foofu saako bi, ndax kii ñu takk ci biir saako moom dootul mën a xettali boppam. Ñaar ñooñu tam amoon nañu tiitaange, ndax xam nañu doy waar gi dex gi doy waar. Kon nga dugg ba sori fa ci waxtu boobu mën na doy waar torop. Waaye noonu ñu ko xalaatee woon, noonu la amee, ndax ñoom ba ñu duggee ba seen bopp yi dong di feeñ, ñu sànni Faamara ngir génn, la mel ne dafa am lu leen xëcc ci biir ndox mi, ba ñoom ñaar noonu lañu desee ca biir ndox moomu di dexu Ndaayaan. Buur Saafaando ànd ak mbégte daldi reetaan, xoolante ak Paate. Paate ne ko: "Segam sa ñaari dag yi doon sànni Faamara ci biir ndox mi, xam ne takkuñu leen, ñoo ngeeg seen loxo, mën nañoo fey génn. Segam ñoom ñoo muccul ci dex gi, waxuma la ak xale bi ñu takk ci biir saaku ba mënatul génne boppam." Buur Saafaando ne ko: "Man kay lenn rekk laay rëccu. Yow, lan moo taxoon ma bàyyi la di ànd ak xale bi? Ndax xalaat yi ngay génnee yépp njariñ laa ci gis. Boo génneewul woon xalaat bi, duma mën a lor xale bi." Buur Saafaando daldi yéegaat ci fasam, jox ndigal ay dagam, ku nekk yéegaat ci sa fas. Mu wax leen tam ñaari fas yooyu nga xam ne seeni boroom des nañu ca dex ga, ñu takk leen ak fas ya ñu yore. Noonu lañu bàyyeekoo ca dex ga, jëlaat seenub yoon ngir delluwaat seen dëkk boobu di dëkku fitna. Sama laaju tey mooy: Faamara ak li buur Saafaando jéem yépp te mënu ko lor, ginnaaw bi mu ko dugalee ci ñetti saaku, sànni ko ca dex gu doy waar googu, est-ce que yaakaar ngeen ni dex gi dina ko lor am déet? Fii lañuy yemale épisode 47 bi, di leen jox dig daje épisode 48 suba ak jàmm, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
A taaɓiima, a sariima, a ñawni, a firti peeje, a uddi leyɗeele. Mamin uddu damal, a heñata, mami huufo ɓesngam, a heɓata. Ko min ñakki kooce, jaabuuli, a ñaayata. A diwata, a sorata. Ko min ñaaki, min ñakkataake. Sénégal.